Guddal loolu ndax waxtu wi guddi na te Daaru Muxti itam doonte soriwut mënu mën a jege na te yitte yi bari na te sang si itam daa mel ne léegi toogaay bi yàgg. Xanaa daal daa mel ne moom mi ko wax tënk na ko boole ci Cheikh Ibrahim daal murid saadix la, doy na ci sëkk rek ne Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam. Sëriñ Tuubaa moo ko seereel murid saadix, du caagi ne ñun la, te Sëriñ Tuubaa doy na ci sëkk ndax moom mooy borom yoon wi. Yemul foofu, waaye kóolute gi mu amoon ci moom ba lam gënoon a fonk ci àdduna muy waa këram, moom la ci wóolu woon. Waxuma la dara, waaye cofeel ga ak def ko ne moom su doon léegi mooy li ñuy wax mooy loxol ndeyjooram. Kon yooyu yëpp rek li taxoon ñu indi ko fi, ni ki ñu fi indi woon ñi ko jiitu ci waa kër Seexul Xadim, mooy roy gi. Sëñ Mbay Gay Sil tudd na ci ñaar: benn bi mooy fonk kilifteef, ñaareel bi mooy wattu ndénkaan. Te yaakaar naa feeñ na bu baax a baax ci sa biiru jataay ak say faram-fàcce. Yaakaar naa sang si su ñëwee ñoom itam danañ wax gën cee sori.
Waaye nag di beral cant Sëriñ Abdul Xuddoos mi nga xam ne moo doon jot li communication bi. Mu mel ne nun sunu lanc lim ci wax doy na sëkk li nu soxla woon. Mu mel ni commission communication bi dafa am jàngat bu mu gis woon tuuti ci jamono. Mu mel ne jamonoy léegi dafa xaw a sàppi ndax ñaari yëf dajaleeg bokk jafe na ndax gàll mu tasaaroo te ñi ko war a dégg dégg ko. Kon ñu ne culture daal am nañ fi ay jaam yu tudd communication yoo xam ne war nañ leen a wutal fas wu gaaw te mën a daw te du sonn. Ñu gis ne jamono moom lu ci manqué lu ne moyen de communication bokku ci, waaye terewut nag nit ñaa ngi réer wala ñuy gën a réer ba léegi. Moom mi ngi tàmbalee ci kaasub café ba ci rey junni giléem. Yaakaaruñu lu seeni wagg, yaakaar na loolu itam ci visée yu mag la. Kon mu mel ni njàngale mi ngeen fi def nii ngeen ko defee lañ ko bëggee, ëppul yeesu, message bi jàll na te lépp dëgg la, ndax yéen ñi ko defoon yéen a koy nettali, te ci ñi ngeen ko defoon ñoom ngeen koy nettali. Kon diggante bi kaay mu kaayaatu xaju fi. Kon message de première mai la, dugg na ci xol yi bu baax a baax, capté nañ ko bu baax a baax, yaakaar nañ ne njariñ danañ fi jëg. Kon mbokki waa commission culturelle yi nga xam ne
Cheikh Ahmadul Khadim, Serigne Cheikh Khady Ceerno Birahim di njabootam gi nga xam ne ñoom la tànn yebal leen fii ci Daaru Xuddus, këram gii fi wetu doomam ji Cheikh Ahmadul Muxtaar, ci waajtaayu bisu Sëñ Tuubaa bii di bisam, ngir jàngat ak waxtaane ak fàttali dolli dara. Waaye xam naa yow ma Ashura ba mu gënee jamono ci Daaru Salaam day wala bis tudd boobee, sëñ Moussa Ka booy gis daanaka histoire Cheikh Moustapha lu ci maam Thierno da ci bari lool, da cee bari lool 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 lool. Maam Thierno yónni xonandooy ca yoor yoor moo ko yëgal Cheikh Bamba, kooko mooy góor. Maam Thierno faatee ko dalal baasiina ba baay ba ñëw géej far ko def yaasiina. Maam Thierno yónnee na ko junnim ngurdu si kit giléem ga moo ko sëfoon mooy fardu. Dafa bari lool lool ci biir taarixu Cheikh Moussa boo koy jàng. Kon mu mel ne ngir xataayu waxtu yi ak jamono bi ni mu demee nii, dañuy tënk di wax ne maam Thierno moom man fa ma koy teg toujours rek mooy kaana naiban li Cheikhil Khadim ak li muy jafe-jafe. Naay bi sëñ Touba la woon, naay la woon ci sëñ Touba, ngir bi sëñ Touba dem ci géej gi kat foofu xilaafa amul, mais niyaaba moo am. Huwa la si naaba Cheikhul Khadim moo wuutu sëñ Touba ci yoon wi, téyel ko ko ba mu dikk. Xilaafa nag gannaaw sëñ Touba la, kooku sëñ Mourou Moussa la ak i rakam, waaye naay bu sëñ Touba mooy maam Thierno Birahim. Te lu rëy la nag, fa tabarakallah, yàlla na ko yàlla fayal ci daraja sëñ Mourou Moussa, doom ju tedd ji doonoon xaritam, doonoon lu bari ci moom, lu bari ci moom, lu bari yu xóot a xóot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ni ko Serigne Moustapha Diop Kokki waxoon ni borom Daarul Muxti lu ci génération bi mën a roye jikkoom yu bari ya, ñeenti jikko rek laa ci indi ngir ñu jàpp ko, jéem ko jëfandikoo, jeexale nag ci.
La mu defoon ci Cheikh Moustapha al Karim te mu fay ko ko ci njabootam gi. Jikkoy borom Daarul Muxti matoon na 25 jikko yooyu ñi ko jige woon tënkoon nañu ko, waaye ñeent yi ma ci tànn rek, bi ma ciy njëkke mooy bi nga xamante ni bii sëtam bu tedd ba di Serigne Mbacké Madina, yal na sunu borom yokk ay leeram, wax na ni maamam jooji di borom Daarul Muxti, jikkoom yu rafet ya la muy bari bari, bi ko ci gënoon a neex mooy xam say nax ba noppi nu ngi caa tàbbi. Loolu bokkoon na ci jikkoy borom Daarul Muxti. Bi ci des tam mooy lu sunu borom dogal mu neex la. Borom Daaru Muxti, boo ñëwee ni ko diw feeñ na, mu sant sunu borom. Boo ñëwee ni ko diw wàcc na liggéey itam, mu sant sunu borom. Bi ci des itam mooy xam sikkus doomu aadama, dàq ko ko nëbb, muy jikko ju ndax léegi da ngay fekk ko amul benn gàkk, amul benn sikk, nga sosal ko sikk. Moom nag daf daan xam sikkus doomu aadama pare dàq ko nëbb doomu aadama boobee. Mu doon loo xamante ni bii dafa war a, maanaam ni ko sëñ loo waxee léegi, dañoo war a delluwaat ci mag ña, ressources yooyee la ñu doon seen jikko yooyee, ñu jëlaat ko ngir man caa jariñu. Kon xam say nax ba noppi nungu caa tabbi, lu sunu borom dogal mu neex la, xam sikkus doomu aadama ba noppi dàq ko ko nëbb, mën a faj ba noppi bàyyi ngir Yàlla tax, bokkoon na ci jikkoy borom Daaru Muxti. Kon ñeenti jikkoy rek laa ci doon indi. Li ci des tam mooy li mu defoon ci Cheikh Moustapha. Ku nekk dégg na Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mu wax ni am na kuñ daan wax Balla Touré, mu ni woon borom Daaru Muxti ñaari leetar ci yow la mas a daje. Tuba borom Daaru Muxti mënoon naa wax ni sëriñ bi laa ko doon jox, nekkatul, waaye Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nee na Cheikh Moustapha moo wéyal loolee, ñu di ko bojj ba bojj ca 100 tonnes, muy sàq yi nga doon, muy dàgg yi nga doon wax léegi, junniy bërigo. Gannaaw bu fi sëriñ bi bàyyi ko, bojj nañ ko foofee, indil ko Cheikh Moustapha. Ndax borom Daaru Muxti jëfandikaayu Sëriñ Touba la woon, ni nga ko doon waxee ci dàgg yooyu. Borom Daaru Muxti ak xam-xam ba, defe naa ni du jëf mbéyam ba noppi wàññi ko jël asaka ji di ko dimbali ko. Xam-xamam romb na foofu. Te sëñ Moussa Ka dafa wax ni boobee la béy fa fetto yetti dàgg jox ko Sëriñ Touba ma kër gay jàkk. Dàggay Sëriñ Abibu Balla Gajaga, Bamba ko jox maam Thierno def ko asaka. Maam Thierno munta béy mbéyam ba noppi jox ko Serigne Touba, Serigne Touba di ko joxaat asaka ji bu di ko jëfandikoo. Kon jëwriñ la woon joo xamante ni takk der yi bu ñu béyee seen mbéy ba noppi, seen asaka moom la ñuy woddoo. Kon borom Daarul Muxti, gannaaw bu fi Serigne Touba bàyyi ko ñibbi ca ngëneelul boromam, la doog a amal boppam dara. Kon na mu ko jëlee woon ca miraas ma mu doon alalam, loolee moom la wéyee loon. Fi may jeexale rek mooy diggante Cheikh Moustapha ak njabootuk borom Daarul Muxti. Ndax Cheikh Moustapha ak borom Daaru Muxti, août 1943 la borom Daaru Muxti làqu, août 44, juillet 47, juillet 45 Cheikh Moustapha fekki waay juróom mu àjjana. Li ma ci njëkk a wax mooy doon naa ko fi dénoncé ci rajo, muy li ñuy wax diiwaankat yi. Cheikh Moustapha fekkewul denc borom Daarul Muxti. Wax yu bari ñu di ko ci wax, waaye jële nañ ci yaa xafaru zunub Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xamante ni bii keroog bi mu jógee Ndakaaru, ndax borom Daaru Muxti 9 fan la tëdd tawat ji ko yóbbu, 15 fan la xëy di booru, ñu naa bayit bayit mu dal di muuru. Nitti fan ak ñeneen ci weeru Shahbaan di alxemes la ni melas réer soodaan. Kon 9 fan yi nga xamante ni bii tëdd na ko barab bee nga xamante ni bii moom la Serigne Cheikh Khady toj di ko defaraat te muy daaray kaamil, am na ku bàyyi ko woon fii doon ko indil baboor. Baboor, def naa ni génération bi xamuñu ko, waaye lu mel ni ataaya lañ ci daan defar, dañ ci daan def suukar seeg ndox mi, comme genre café cafetière yi tubaab yi di wut moom la. Indil na ko borom Daaru Muxti ngir bëggoon ko ko jaay, am fa 3 fan gisu ko, mu bàyyi ko fa dem Ndakaaru. Ba mu demee dem kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ni ko Daaru Muxti de laa jóge, waaye am naa lu ma jaaxal, dafa am lu ma doon yóbbul borom Daaru Muxti, am naa fa 3 fan gisuma ko. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo yónnee ci Serigne Cheikh Awa Balla ni ko demal Daaru Muxti. Ba mu ko waxee loolee, moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo wax sëriñ Cheikh Awa Balla ni ko demal Daaru Muuti, mu bàyyi ko Ndakaaru ànd ak sëñ Ousmane rakkam. Bi ñu egsee Bambey, foofu la ñu takke ay fos. Waa kër sëñ Matar Samba Diop ñoom bokk nañ, sëñ Ibra Diop ñoom dañoo dox, sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Ousmane war. Ba mu egsee fekk na xew-xew ba xew. Ba mu ñëwee fekk sëñ Modou Awa Balla mu toog, mu ni ko ana sëriñ bi? Mu ni ko mi ngi ci biir. Mu romb ko di dox, mu ni ko di dem, mu ni ko fekk timis jot na. Mu ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, wàññi ko. Mu ni ko sëriñ bi ko sunu borom jëfandikoo na la ko soob ci moom. Keroog mu ni ko kon mu julli timis. Njabootu sëñ Cheikh Awa Balla nee nañ keroog sëñ Cheikh Awa Balla def na 15 rakk yi mu sëlmalul ci timis ji. Sëñ Modou Awa Balla moo ko ni Cheikh, xoolal ci Cheikh Moustapha, moo ko delloosi. Mu ni ko ndax waxoon na la dara? Mu ni ko neewoon na day néegam, ñaari néegam yi mu daan duggee xalwa, muy baytil maamour ak maqama Ibrahima, bayti gi la waxoon ni foofu mooy barab bi. Am na ay coow yu jógoon, Serigne Cheikh Awa Balla laaj lu cartable am, génne mbindum borom Daaru Muuti jox ko magam sëñ Modou Habib, mu xool ko ni ko lii de borom daaroo ko bind. Ñu daal di yónnee Taïf. Serigne Cheikh Awa Balla nee na ndaw la dafa guddee egg, bi mu ñëw fekk na Cheikh Moustapha fatu. Loolu moo tax fekkewul denc ba, waaye ba mu ubbee ñu wax ko ko la daal di jawal Daaru Muuti. Am na ndaje mu fa xew moo xamante ni ñi tubaab ñi dooleeloon, joxoon leen ay pouvoir, yëkkati woon nañ fa kàddu yooyu keroog yaa xafaru zunub Cheikh Sidil Mokhtar. Serigne Cheikh Awa Balla tontu na ko fa tontu loo xamante ni bi waaja gisoon na boppam, Cheikh Moustapha ko fettu su ni ko toogal yaa tooñ, mu ànd ak dal. Sa booba kooku nasaraan yi dooleeloon nañ ko lool. Mu toog fa moom Cheikh Moustapha taxawu borom Daaru Muti na nga xamante ni keroog bi ko sunu borom xamalee ci ñaaxeet ni ko mbir xew na njaareem. Keroog ba mu demee Abdoulaye Diop lew na la jox otoom ni ko demal Daaru Muti neel sunu baay Ceerno sëriñ bi nee na nañu daje Tuuba. Cheikh Moustapha moo toog Daaru Muti ba mbir ma wéyee, sëñ Aziz mi toog waaye juróom di sëñ Modou Awa Balla la ko jiitu fekk na borom Daaru Muti ni ko sëñ bi waxee fu murit dëkk fu dul ginnaaw 1927 moo ko sañcal sëriñ bi. Manoon na fu mu sañcal sëriñ bi, bu ko sëñ bi wanee gannaaw mu revendiqué di ko maa ko sañcoon ba ci Daarul Manaan gi moo ko sañcal sëriñ bi. Bi sëñ bi ñibbisee juróom-benn weer yi fi am dem gànnaar ba ko sëñ bi yebalee Mbàkke Kayoor la bàyyi dëkk bi mu gent. 1944 Cheikh Abdourahmane Mbàkke moo ñëw ngir yeesal ko, fekk Cheikh Moustapha Tindoo di laaj ko ca ndigal, moo ko jox néeg ya ñu yenoo ko Tindoo di samp ko Daarul Manaan gi. Mu ne ko boo demee Abdou ku la fa fekk di la xatal woo ma, bu ma ñëwee dana ma wax ba ko sa baay di sanc moom fu baayam nekkoon. Ñu teg ci ab diir sëñ Modou Awa Balla toog di borom Daaru Muuti ñëw gane si ko fii, nekk feek moom diir ba mu fi nekk bay war a dem. Kere ba ñuy tàggatoo mu ni ko Moodu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko boo demee nit ñi nañuy añ ci saw ñaq tey reer ci sa der. Ni ko Moodu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko man Cheikh Moustapha mi dey sama der bi bu doon te ni mbuus la tey mënatul def. Cheikh Moustapha ni ko man Modou Moustapha mi dey sama der bi tey su fekkoonte ni mbuus la ma ni mënatul def pepp. Amoon yéen ci jàppale Cheikh Modou Awa Balla lool. Loola taxoon na bi borom Daaru Muti làqoo ci 24 fan ci aw baraxlu, ba ñu demee ba baraxlu wa di jub si, Cheikh Mamadou Awa Balla nee na sëñ Abdou Khoudous bindal Cheikh Moustapha al Karim ñu roy ko ci màggalu 20 fan yi Tamxarit di bis bi sëñ bi ñibbisi woon. Kenn ku nekk dégg na Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mu wax ni dama cee dégg ay wax ñuy wax ni bis bu fi ni jógee kenn du ko màggal. Mu ni moom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké man la sëñ Modou Awa Balla ni ma bindal Cheikh Moustapha ñu ñaan ko ndigal, maa ko bind mu tontu ma, maa bind lettre woote màggal gi. Te Cheikh Moustapha bu mutul woon lu mu doon du wut Serigne Touba, bu Serigne Touba dul woon waajur itam xam-xamam akuk maanoom rek doy na. Màggal du dara lu may jàng alxuraan ak xasida teg ko ci sunna, ñaanal ko fi bàyyi ko. Kon loolu leeral na ko. Kon ñoom la seen waajur defoon Cheikh Moustapha am na fu ñu ko tegoon, te loolu ba léegi mooy kilifteef gi nga xamante ni Serigne Touba yilifoon na ko borom Daaru Muuti. Bi mu fa bàyyi ko njabootu borom Daaru Muuti gi dañoo jël lépp delloo ko Cheikh Moustapha. Sëñ Modou Awa Balla toogu fi ak moom 2 at, Cheikh Moustapha fekk ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Kon njool Aminata Lo yal na ko sunu borom fayal.
Barakat Cheikhul Khadim.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Mel na ni su fekkoon dana doy, dañuy wax doy na, ndax li nu bëggoon a dégg, dégg nañ ci lu kawe suñu njort. Ndax tey ci barab bii nu ne, daa mel ni danoon duggaat ci daara ji di nafaraat aw bind ci jukki yi nga xamante ni moom la fi mag ñi bàyyi woon, muy lu am solo loo xamante ni li ci matoon a wax, mbokk yi wax nañ ko. Waaye nag daa demee ni ki ñi ñuy waxtaane doonuñu nuy jeex, doonu it ñoo xamante ni nit mën na leen a peeg. Ndax kii ñu doon waxtaane di Cheikh Ibrahima, mais daf daan wax ni àdduna ci ay rëdd lay mujj, waaye fexeel yow ba bu la kenn gën a rafet ay rëdd. Rëddam yu bari yooyu yi te rafet moo tax mu ne su ko peeg, ndax fa tabaarakalla lépp rafet. Barab bii nag Yàlla daa dogal muy benn ci barab yi Cheikh Ibrahima, ndax am na fi wàccuwaay woo xamante ni néew na ci ëtti kër Sëriñ Tuubaa yi fu mu ko ci am, ngir li leen boole ci bokkuk démb ak li leen boole ci sëriñ bi. Loola doon lu am solo, ndax jataay bi liñ ci jublu woon rek mooy dundal ak bokk, te ak bokk li koy dundal mooy suuxat toolub dër, muy tànk ak loxo, muy jóg fekkente ji, jokkalante ay teraanga, te loolu yi rek la ko mag ñi doon defee. Te loolu lépp mooy rafetal bokk gi leen suñ borom boole woon démb, muy bokkuk deret ga ak bokkuk lislaam gi. Te la lu ci ne di lu am solo, ndax moo tax ñu bokk ay jikko, ndax kenn mënta niru bokki jàmbur, kenn ku nekk say bokk rek ngay niru. Sëñ Modou nag, maam Thierno day mbokkam mu ko jege lool ci ganeen wet gu bokkut ak Cheikhul Khadim, ndax buñ ñëwee ci Njaga Isa dañuy gaari soxna Fati Isa, gis maam Thierno Birahim. Buñ ñëwee ci Njaga Isa lañuy gis xarimaam, gis soxna Aminta Lo, Cheikh Mouhamadul Moustapha, kon maam Thierno nijaayama ju wér. Waaye ñu gis Aminta Mbàkke moom yi bokk ak maam Thierno ndey ak baay ca kër sëñ Daam Abdourahman, am fa soxna Aminta Lo, ñu delloo ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëriñ Mbàkke Madina ak soxna Mariamu. Kon loolu ak jaxasoowaat la ba tey ci biiru bokk. Waaye danañ gisaat ci foofu yi yu bare bari, ndax danañ gis foofu yi May Balla, Awa Balla Kumba Ñuul, sëñ Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla, kon doomi ndey lañ Cheikh Moustapha ci wet googu. Waaye danañ gisaat itam ni Tafsir Maxtaar Binta mi jur soxna Aminta Lo mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha. Naka noonu itam Modou Binta ma bokk ak moom ndey ak baay moo jur Kumba Ñuul, Kumba Ñuul jur Awa Balla, mu jur sëñ Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla. Kon dañoo jaxasoo ci biiru bokk, muy jaxasoo gu rafet goo xamante ni bokk démb la, goo xamante ni ngoro ko lal ak lislaam ak jom. Loola doon feeñ bu baax a baax a baax. Moo tax itam ñu doon jëmm yoo xamante ni Maam Thierno taxaw na sëñ Moussa taxawaay bu wér. Lenn li soxna May bintu Cheikhul Khadim mi fi mujj moo ko nettali ci ab jataay ma toog dégg booba ñaar lañ ma ñett, muy wax ni bi sëñ Moussa bindee kaamil bi te maam Thierno jox ko Ablaye Ndour mu yóbbu ko, daf caa boole leetar boo xamante ni daa wax sëriñ bi ni ko Mouhamadou Moussa moo bind kaamil boobu, waaye dama bëgg nga ñaanal ko ngir mu taxawula ci sa liggéey bi. Daal ni ma day loolu day bàyyi Thierno xam naa wetu kokki ga tax. Kon nga gis ni bokk kokki ga tax na taxawaay boobee itam mu doon taxawaay bu am solo boo xamante ne ni feeñ na ci. Ñu gisaat itam ci yeneen jataay yu am solo yoo xamante ne ni borom daaru taxawu na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy yar bu rafet bi nga xamante ne ni tàmbali na ko te tàggoowuñ ba sëriñ bi wan ko ginnaaw, loola faw muy jeexital, ak yeneen taxawaay yoo xamante ne nii yu am solo la. Ndax keroog bi nga xamante ne nii xew-xew bi xew na, muy Cheikhul Khadim dëkkaale ak boroomam, te sëñ Moussa woo sëñ Ablaye Diop lew na ni ko kaay dem daaru, boo demee nga wax borom daaru ni ko ka nekkoon njaareem ma nga jëm Touba, nee na nañ fa daje.
Ba sëñ Ablaye ñëwee te fekk mu guddi, borom daaru fatu, mu gis bëkk néeg ba wax ko ko ni ko sëñ bi la soxla, waaye taxul ñu déggoo ci kaw kàddu, mu xaw ko ca musal tuuti, kooko bëgg a tàggoog sagoom. Wax nañu sëñ Ablaye da koo xoj, jël baaraam bi teg ci put gi bës ba kooku bëgg a tàggoog sagoom, ni ko bàyyi naa ko. Mu bàyyi ko, mu door a yéeg cëppeelu ci biir. Borom daaru yëngu, laaj ko, mu ni ko ndaw lu fi sëñ Moussa yabal la. Mu ni ko woo ko mu ñëw. Ne bi mu dikkee mu ni ko noo bàyyi ko? Mu ni ko njaareem. Mu ni ku la yónni? Mu ni ko Cheikh Moussa. Mu ni ko lu mu wax? Mu ni ko nee na ka nekkoon njaareem ma nga jëm Tuubaa, nee na ngeen daje fa. Nee na maam Thierno nee na tekk ab diir boo xamante ni mënees na faa togg ab laax. Nee na maam Thierno ni ko kon day jaari njaareem dana ko mat, ndax batale dafa diis. Kon amoon na lu ko sëñ bi batale ci boppam. Waaye Sëñ Ablaye Diop lew na ni ko nee na ngeen tase njaareem. Mu ni ko kon nañ def li mu wax. Biñ ñëwee itam taxawaay bu mat sëkk la ci taxaw. Ba mu fa nekkee ci yoor yoor ga ba ci suba itam dalal waa dëkk bi it moo dellu njaareem ngir mottali jéego ya des foofa ca dalal njaboot gi ak lool. Waaye ba mu fay jógee jëm Daaru Muxti itam la mu wax Cheikh sa mooy dama bëgg ngeen dellu ci tool yi dem liggéey. Modou Moussa toog fii sëñ Tuubaa toogoon, lu ngeen liggéey jox ko mu yore ko njaboot gi. Kon loolu yi sëñ Bay doon wax léegi naan dugub jooju yi ñu bojji, kon loola lu mu tàmbali la wax ko ba pare génn ca, da caa tàmbali wan leen ci aw yoon. Beneen bi ci des mooy gouverneur général woo na leen, ndax ku ne xam na ni ginnaaw sëriñ bi dal gi taxu koo demee noonu, amoon na ay yëngu yoo xamante ni taxu koo am solo, ndax àdduna moo baaxoo noonu. Gouverneur général woo na leen, wax nañ ñi keroog bi ñuy dem sëñ Moussa otoom dafa paan ci yoon wi. Otob Cheikh Abdou Mbacke la maam Thierno jël jox sëñ Modou mu dugg ci, ndax dañ leen borom yoon wi du des ginnaaw. Bañ demee gouverneur général dañuy leen kenn lay waxal te Thierno Ibrahima la, waxuma ak keneen. Nee na li ko Thierno Mbacke li ma lay laaj mooy ana ko wutu sëñ Bamba gannaawam. Maam Thierno ku ne xam na ni ndaamal daaru la ñuy wax, waaye nee keroog bi mu siggee taxaw, bi mu jógee taxaw moo tiim gouverneur ni ko Modou Moustapha mii la fi yàlla teg, ni ko sëñ bi day bi mu fii ne saa yu wuutee maa koy wuutu, waaye bi mu dëkkaale ak borom Modou Moustapha mii ko wootu. Loolu ab taxawaay la te ci fit la ko teg wu mat sëkk woo xamante ni xam na ni kii war a wuutu sëñ bi, formation biñ ko waroon a waajal ca nam war a mel, nekk fa mu war a ne, lépp daje na ci. Loolu mën na ko. Loola bokk na ci taxawaay yi. Bokk ci taxawaay yi nga xamante ni itam doon na ko def muy sëñ Modou Xabaan, jarbaatu maam Thierno, ndax Fatimatu Bintu mi nga xam ne moo maam Thierno ñoo bokk ndey ak baay, moom lañ jox sëñ Mandumbe mu am ci Fatimatu Bintu. Sëñ Mandum sëñ Modou Xabaan weera dina yónni sëñ Modou Khadi ni ko boo demee neel sama nijaay na ma ñaanal, dama xaw a tawat. Ba mu dikkee sëñ Modou Khadi wax loolu borom daaru, borom daaru ni ko ndax yónnee na ci sëñ Moussa, boobu sëñ Moussa ngi Taïf. Mu ni ko déedéet, ndax man ci yow la ma waxoon te ci yow laa jëkk a ñëw. Mu ni ko boo demee nee ko na yónnee ci sëñ Moussa, moo fi wut sëñ Touba, su ñaanee ñu may ko, bu tinoo ñu tin ko. Kon da nga gis ni dara ci kañaan néewut ci xolam, nangu na dogal bi nga xamante ni moom la suñu borom dogal ci njabootu sëñ Touba gi. Te it loola la doon ñaan, loola la doon suuxat, loola la doon sàmm, loola ko fi bàyyi woon. Loola taxawaay la boo xamante ni bu mat sëkk la. Ñëw na itam Touba gii boo xamante ni bi mu ñëwee ci këru Daaru Xuddoos gii rek la dugg dellu ñibbi. Sëñ Matar Sàmb la àndaloon. Sëñ Matar Sàmb ni ko man de li nga doxale jaaxal na ma, rawdatu bi ne nii nga ñëw Touba yenn Daaru Xuddoos ba ngoon nga ñibbi. Mu ni ko ñi àndoon ak sëñ bi laa doon nemmi ko ba xam anañu, waaye ñu ngi ci biir demuñu fenn. Muy jinne yi nga xamante ni ñoo àndoon ak sëñ bi tam dalal leen ci biir kër gi. Kon loola laneen la, beneen taxawaay la yu am solo. Bi sëñ moo di tàmbali jumaa ji yónnee na ko 1000 ngurdu boo xam ne tëngub gi la ma ko indi, sëñ Matar Samba ko indi woon. Te ku ne xam na ni 1000 ngurdu ñaata la doon pesé ci jamono yooyu, lu bare bari la. Kon boroomu taxawaay la boo xamante ni nii fa tabarakallah dund gu barkeel la goo xamante ni nii jamono laaj na ko, war nañ koy waxtaane ngir génération yi nga xamante ni ñoo fi nekk xam ni mag ñi ci lii rek lañ nekkoon démb, muy rafetal. Waaye mag ñi dañoo amoon ngor ba pare am jom. Seen ngor dafa fawxa sunu ngor. Nun sunu ngor liñ koy sàmmee mooy fexe ba duñ ñaaw ci suñu diggante. Ñoom seen ngor moo doon fexe ba duñ ñaaw seen digg ak seen borom, duñ ñaaw seen digg ak seen morom. Seen jom ci jaamu yàlla la leen xiiroon. Nun suñ jom mooy nangoo liggéey rek, nun loolu lañ defoon. Ñoom nag seen jom ci jaamu yàlla la leen xiiroon, waaye jaamu yàlla ci jaami yàlla yi, loolu lañ doon liggéey. Loolu moo doon seen liggéey.
Loola moo tax taxawaay yi di taxawaay yu am solo yoo xamante ni nii waxtu wu ci ne laaj na fàttali, waxtu wu ci ne itam laaj na ñu di ko bàyyi xel, di ko nafaraat bu baax a baax a baax a baax, ndax dana tax sunu yitte gën a kawe, dana tax itam sunuy relation di gën di tax, dana tax itam ñu xam li nu bokk ba mën koo sàmm. Ndax bokkoon na ci ay jikko muy woyof, mën a muñ, lewet, gore, yaatu, dégg ndigal. Te yooyu yëpp benn bu ci ne bu ci as gor lëkkaayoo, insha Allah bi da nga àgg fa nga jëm. Te yooyu jikko rek lañ doon jàngale. Kon ay école lañ woon yoo xamante ni dañuy jàngale, waxtu wu ci ne itam war nañu dugg ci seen biir di nafaraat ci bind yi nga xamante ni nii moom la ci bàyyi woon. Te nee nañ daana wax ni ñaar rek laay ñaan suñu borom, du ñett, muy am ngor, am diine. Te suñ demee ba suñ borom mënumaa may ñaari, na ma may ngor gi te bàyyi diine ji. Ndax diine bu rafetee bañ di ko wax ngor a tax, ndax bari na lu la diine may te ngor seexlu ko. Moo tax mag ñi fonkoon ngor bu baax a baax. Te ngor li muy rëy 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 ci biir fàttali ko lay fanaan. Képp koo gis mu am ngor day fàttali ko, waaye ku gaaw a fàtte ku ne sa ngor jeena. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara. Mën na maa wax ne wax sax warutoon amaat, ndax lu fi mat a wax rek waxees na ko. Xanaa ak waxi cant bu jógee ci Baye Cheikh te Sëriñ Abdul Xudoos wax na ko. Waaye nag comme daa fee mag ci ay at, loola tax ñu ne ma naa jotali ay cant yoo xam ni délégation bi ma àndal ñoo ma ko wax. Cant gi nag mi ngi jëm ci sët Cheikh Mamadou Moustapha yi nga xam ne ñoo taxawal bis bi. May wax ne def ngeen lu rafet, def ngeen ndigalul sunu borom tabaaraka wa taala, def ngeen ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def ngeen itam ndigalul Serigne Touba sunu Serigne. Ndax mën na maa wax ne bu ngeen waxee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha doy na sëkk, jërutoon wax sax ci borom Daaru Muxti, ndax benn naanu la, ñoom ñëpp ci Serigne Touba lañ jële. Serigne Touba moo yar borom Daaru Muxti, borom Daaru Muxti Serigne Touba moo jiite woon njabootu Serigne Touba gi. Sëñ Modou Awa Balla dafa am loo xam ne nekkul ci téere bindeesu ko. Sëñ Modou Awa Balla 1896 la gane àdduna. Moo ma wax ne borom Daaru moo ma wax ne ma Serigne Touba lu ma xam Serigne Touba moo ko xamal. Mu teyit musuma jàngal ab téere ba mu jeex, musuma jàngal ab téere ba mu jeex. Léeg-léeg dana xaaj, léeg-léeg du xaaj. Bu jàng ba ci yàgg mu ne ma: Ceerno, may naa la li ci des. Te neen ma li ma may laay gën a dégg ci li ma doon jàng. Sëñ Modou Awa Balla ma wallaahi lazim, mu ne ma: Ceerno, may naa la li ci des, te li ma may laay gën a dégg ci lu ma doon jàngal. Kon Sëñ Tuubaa beneen mbir la, waaw, du lu ñuy xool ci téere wala leneen, waaw. Kon bu ñu demee ba àdduna àgg fii ak li ngeen fi wax lépp, lan nag moom lañ ci war a jëlee? Mooy fas yéene nag fa Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam ngeen teg fa seen tànk, fi Maam Cerno tegoon tànkam ñu teg fa suñu tànk. Wallaahi lazim, loolu mooy dëgg ci noonu. Li feek Tuubaa ngi am, li feek nit ngi fi nekk ku bokk ci Sëriñ Tuubaa, li feek fa Sëriñ Tuubaa tegloo woon tànkam mi ngi ko fi teg, nun ñi dëkk Daaru Muxti fas yéene faa teg suñuy tànk, ndax amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa. Buñ dee ay gor noonu xamuñu lu dul Sëriñ Tuubaa. Daaru Muxti lu fa nekk Sëriñ Tuubaa la. Am na ay jamono feebar dafa am boo xam ne bi dañoo lakk dëkk bi, borom daaru di fanaan yi ci ngoon pes. Jamono jooju dañoo mbokkam yi bari dañoo dajaloo ñëw di seet si borom Daaru Muxti, ne ko lii metti na, waaye nag dañoo bëggoon buñ la seetee ba noppi waxtaan ak yow. Waxtaan wi mooy dañoo bëggoon nga seet ci ñaari kër yi nga am, muy am nga kër Mbàkke Kajoor, am nga kër Daaru Manaan, nga dem ca te nangu dogal bi Yàlla te xam ne lii lu Yàlla jeexal. Muy leen ndax bu ma leen yéen ak Serigne Touba laa yemale di ngeen ko gëm? Ñu ne ko déedéet, loolu de moom mun mu ne leen man Serigne Touba ne moon toogal ma fii, toogal fii, loolu fekk raw ma ko fii, ma ñii ma suul li fekk maa ngi leen fii fekk, man du ma fi jóge man. Kon kooko way ak gëm Serigne Touba ak bëgg Serigne Touba ma taxoon loolu nag lan fas yéene doxal ba faw.
Kon nag noo ngi sant mboolem sëti Cheikh Mouhamadou Moustapha yi, di leen ñaanal ak wér, di leen ñaanal ndono li nu Sëriñ Tuubaa bàyyee du lu ndaw de, te doom yaa ngi jeex, ay sëte fi des, ay gone yu ndaw fi des. Waaye nag walladina amanu wattabaatahum zurriyatum bi imaanin alxaqna bihim zurriyati. Fa ñu yemoon rek fa la Yàlla tàmbale. Yàlla mu mayu dara bàyyi ko, Yàlla mayu dara di ko nangu. Li feeg ñett ñan mayoon lam leen mayoon ña nga ca, Yàlla du ko fa jële. Bu ñu fa jógee nag mu jóge fi. Sëriñ Tuubaa moom li ko Yàlla may, Yàlla du ko nangu mukk can. Li feeg nag ñoo ngi teg fii suñuy tànk fi ko Sëriñ Tuubaa teg lool, ndax pas-pas la waaye du leneen. Li ñu Sëriñ Tuubaa bàyyeel pas-pas la, ndax la tax Maam Cerno jaay njureel ga topp ko, bàyyi gan bokki mbokk gan bokkoon amatu ci soxla. Kon moo lay xamal ne pas-pas la. Boo demee ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abu Jahlin mook bàyyi yonent bi bokk ndey ak bàyyi, lu ne da ko Alxuraan yàq. Kon pas-pas leen boole xoolal ni ko ni Alxuraan yàq te moom mooy bàyyam bu ndaw. Kon Maam Cerno moom daa bàyyi lépp topp Serigne Touba. Sëñ moo dabal nee na Maam Cerno daf ko ne man bi may topp Serigne Touba yaakaar dara taxutu, ñett a tax. Mu naa mu ne ko noo bokk waajur moo mag, lu ma xam moo ma ko xamal mooy sama cheikhu taalib, sama waajur moo ko jox. Bi may yor sànne gi jàpp moo ne nit dana ko nangu ci man, dama ko yoroon ngir lool rek. Mu ne waaye bi ma koy liggéey de, bi ma koy liggéeyal de tappaliwuma ba, waaye bi may fay de naxuma. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin wa min tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu ci tuuru Cheikh Sidi Muxtaar, xalifatul am li tariqatil muridiya. Di leen nuyu ci tuuru Sëriñ Ahmadul Muxtaar, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Di leen nuyu itam ci turu Sëriñ Abdul Aziz ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyu ba gën a sell. Di leen ñaan itam ngeen jot leen sunu nuyoo ak sunu ziar ci Sëriñ Cheikh Khady ak mbooleem bokki Daaru Muxti yëpp. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu itam ci turu diwaanul Muridin bi nga xam ne Sëriñ Ousmane Mbacke moo ko jiite te mu ëmb njabootu Daaru Xudoos gépp. Di leen nuyu itam ci commission bi nga xam ne mooy commission culturelle bi nga xam ne moo taxawal bis yi, muy di tàmbalee ci yow ma Ashura ba bis bi ñu jëm di bisu màggal gi, ñu taxawal ay waxtaan ak jataay yu mel nii. Kon ñu ngi leen di nuyu ci seen tur, waaye ñu ngi leen di nuyu itam ci turu mbooleem sëti Cheikh Mouhamadul Moustapha yi nga xam ne ñoo nekk ci pàkk bi tey. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen mbooloo mi nga xam ne Sëriñ Abdou Aziz moo nekk ci bopp bi te jóge Daaru Muxti ngir teew ci bis bi. Ndax comme ni ko bokk yépp waxe rek, fa tabarakallah, wax ji rafet na diggante Sëriñ Touba ak Maam Thierno. Yaakaar naa bu ñu ko doon wax fii ba suba mbaa ba bis bi delsi mbaa ba weer wi delsi déwén, yaakaar naa du jeex ci fan yu bare bare yoo xam ne séq nañ ko. Waaye itam diggante Maam Thierno ak Cheikh Mouhamadou Moustapha moom it doy na waxtaan fii ba déwén. Li ci bokk yi wax rek ab cof la ci, waaye doy na ci firnde. Cheikh Mouhamadou Moustapha ak njabootuk Maam Thierno itam loolu mooy wéy ba agsi fii. Kon yàlla na ko Yàlla wéyal te saxal ko noonu ko Sëriñ Abdoul Aziz waxee rek. Loolu xëy na du doon ak njàmbaar, góorgóorlu lay doon ak ndimbalul sunu boroom. Yàlla na nu Yàlla defal ndimbal ba mag ñi foofu ñu tegoon seen tànk ak foofu ñu bàyyi woon liggéey bi, ñi nga xam ne ñooy suñu waajur te ji nekk fi di wéyal loolu, yàlla na nu Yàlla may kattan ak passeef ba nu mën a teg suñu tànk foofee ñoo ñu tegoon seen tànk. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bi, ndax commission culturelle bi buñ taxawalee bés yu mel nii dafa fekk ne Dafay laaj jamono, dafay toll foofu, dafay laaj léeg-léeg ñu dellu ci teen yi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon, ñu rootaat ca, jukkiwaat ca ngir mën a xam fi ñu teg suñu tànk. Ndax loolu lu jamono laaj la fi mu ne, ndax jamono bu ñu demee ba crise yu bari am, rawatina crise bi ci gën ëpp solo muy crise morale, su amee war nañ di dellu léeg-léeg ginnaaw di xoolaat mag ñi lañ doon dund, ñu teg foofu suñu tànk. Def naa loolu lu ci am solo la. Kon commission culturelle bi ci njiitul Serigne Moustapha Mbacké ak ñi mu àndal ñëpp, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen teewaay, ndax mbooloo mi jóge daaru bari nañ lool. Bu fa kenn jóge woon rek ñëw dana doy, dana mën a représenter ñëpp, waaye teewul jox solo bés bi gune amee solo moo tax ngeen bàyyi seen yitte yépp ñëw ba agsi ba teewee ci waxtaan wi. Kon loolu dafay wane ne yéen it bis bi ñor na leen. Dafa fekk ne nag bisub Serigne Touba bii bu jubsee di Ashuruna Muharram, su jubsee ñu di ci màggal Serigne Touba, Cheikh Mouhamadou Moustapha taxawaloon ko, ànd kook njabootu Serigne Touba yëpp, ànd kook taalibe yëpp, ànd kook jullit yëpp, ànd kook waa Sénégal gépp. Dafa fekk ne Serigne Touba des ko munta waxtaane wala nga di ko defal dara te boolewoo ci ay jëmm yoo xam ne ku mel ne Maam Thierno moom bokk na ci. Kon loolu moo tax commission culturelle bi jël ay jëmm yoo xam ne xëy na ñëpp mënuñu leen a jël ren, waaye am na ñu jëloon daaw, ren ñu jël ñenn boole ci Maam Thierno, ëllëg dinañ jëlaat ñeneen, waaye loolu dafay loo xam ne dafay lu munta ñàkk. Ndax Serigne Touba, ku tudd Serigne Touba da nga tudd jëmm yu mel ne Maam Thierno Ibrahim. Kon loolu moo tax ñu jagle ko bis bi, ba tax ñu tudde ko bis bi, war a def ay waxtaan ci moom, war a wax ci seen diggante ni ak bokk war a mel ak ni ñu ko war a jàppe. Nun nga xam ne xëy na dégg lañ ci am, waaye nag li ngeen fi waxtaane tey wane na ne loolu mooy yoon wi, te loolu it la ñëpp war a bàyyi xel ci bokk yi, ci ndaw yi, ci taalibe yi, ci sëriñ si, lépp noonu la war a demee. Kon loolu noo ngi leen ci sant ci seen taxawaay. Waxtaan wi fi sëriñ Abdou Khoudoss waxtaan mat na sëkk, barakalaahu. Ñeneen ñi ci toppaat tim, sëñ Mbaye Guèye ak ñi fi jaar ñëpp, seen wax rafet na. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xaw naa gudd, noo ngi leen di jégalu ci toogaay bu yàgg bi, waaye commission culturelle bi mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.